Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne YouTube Serigne Djily TV, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu ak di leen ko baal. Tey nag ñu ñëwaat ak seen dars ba tey ramli bi ñuy faral di leen ko indi ci chaîne bi, ngeen koy topp. Jàngo nañ ci dars yi nga xam ne passé na. Law ko gisaane moom lañ mujjoon a génne. Kii mooy fukki doom yi ak juróom. Bu la neexee boo ci tegee benn bi muy samra bi, muy fukki doom yi ak juróom benn dikk. Léegi nag fukki doom yi ak juróom benn, fu ci nekk fa nga taxaw ak kër la. Fii mu taxaw kër la, fii mu taxaw kër la, fii mu taxaw kër la. Moom laa misaale nii. Fii mooy kër gu njëkk gi, kërug ñaareel gi, kërug ñetteel gi, kërug ñeenteel gi, kërug juróomeel bi, juróom benneel bi, juróom ñaareel bi, juróom ñetteel bi, kërug juróom ñeenteel bi, fukkeel bi, fukkeel bi ak benn, wolof di ko wax fukkeel ak daaw, ak kërug fukkeel ak ñaar. Poqutaanu ndeyjoor bi arab di ko wax as-saa'il, poqutaanu càmmoñ bi arab di ko wax al-mas'ul, caat mi arab di ko wax al-qaadi, caataat mi muy al-aqabatul uqba. Léegi nag kër yi dafa am solo lool. Niki nga jànge musallas, ñu naan la baytul arash ak baytul kursi ak lawh ak qalam, yi ci des muy baytul xutb ak tabaa'i arba yi. Kasaalika gisaane it noonu la amee. Kon kër gu njëkk gi muy taaw gisaane, kër gi lañ tudde ruuxu nafs, maanaam li nga xam ne moo nekk ci nit kiy laaj, aji kiy laaj wala gàllankooram moo fay taxaw, ruuxu nafs. Ñaare foofu nga koy seete. Kërug ñaareel gi mooy baytul maal, alal. Kërug ñetteel gi mooy baytul ixwa wal axawaat, mooy mbokk yi. Kërug ñeenteel bi mooy këru al aba wal ummahaat, maanaam say waajur ak say maam ak say maamaat. Kërug juróomeel bi mooy kërug doom yi, al awlaat ak sët yi. Kërug juróom benneel bi mooy kërug tawat yi, al marat wa saqam. Kërug juróom ñaareel bi mooy kërug an nisaaw ak lu jëm ci wàllu sëy. Kërug juróom ñetteel bi mooy kërug al mawt, faatu, wal xawf ak tiitaange. Kërug juróom ñeenteel bi mooy wàllu tukki yi, foofu lay taxaw ak yëngu yi, al xarakaat, as safar wal xarakaat. Këru fukkeel bi mooy al mulk ak nguur ak pal. Këru fukkeel bi ak benn mooy ar raja, mooy yaakaar, këru raak yaakaar, wal asdiqa ak say xarit, say am ni jàmm. Këru fukkeel bi ak ñaar mooy këru al aala wal xusaat, mooy noon yi ak ñi nga xam ne dañ laa soxore. Fii arab di ko wax as-saayil, muy poqutaanu ndeyjoor bi, keeku kii laaj, aji laaj ji moo fay taxaw, wala boog muy tegtale, maanaam su fekkoon ne da ngay seet place ba xam baax naam déet, fii mooy kër gi, al majlis. Këru poqutaanu càmmoñ bi mooy al mas'ul, maanaam ñaare ki ñuy laaj wala li ñuy laaj wala li nga xam ni moo ko téye, ba tey fii mooy këram. Su ko defee boo ñëwee ci caat mi mooy al baytil qaadi, mooy kër gi nga xam ne mooy àtte gisaane gi. Boo ñëwee ci caataat mi muy fukki doom beeg juróom benn, muy këruk maanaam àttekat bu mag bi, ndax dangay boole taaw bi ak caat mi ñu jox la këruk aqibatul uqba, mooy ki nga xam ne mooy àtte final bi. Su ko defee fukki kër yi ak juróom benn bu ci nekk dafa am solo, ndax boo demee ba ci biir ci lay dimbale nga mën a xam aajo yi ki nga xam ne mooy laaj ak doom bu nekk kër gam taxaw lan lay faral di firi. Kon nag mbokk yi, loolu lañ leen indil woon ci seen dars ilmu ramli. Incha allah bu ñëwaatee ñu soog a dugg nag doom yi fu ci nekk taxawaayam ci biir gisaane gi. Bu ko defee ku seetaan vidéo bi rek tasaare ko mu gën a yaatu pour mbokk yi nga xam ne yitteel na leen, te bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.